Noppi laa wax.
Nga dem tàngal sa bopp nga naan, dimbali ma laa la wax, bàyyi ma sama jàmm. Yow lan la? Ndaal bàyyi ne dama tàngal sa bopp nga naan. Yow lan la? Sonal nga ma, fatt nga ma. Te xoolal sama ndey sax du ma yuuxu. Est-ce que yaa may dégg? C'est la première fois, la dernière fois nga may yuuxu. Wax naa dama.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Mag sama.
Rakku jàmbur.
Ça va?
Waa chéri.
Yaa ngi si jàmm? Kii de sànq ba léegi mu ngi xool, dama wàcc liggéey. Mu ngi mel ni escalade si biir kër gi.
Amadou, lu waral loolu? Ah Amadou, Amadou, kenn xameewu la ay wax. Wax ak jigéen.
Su ma waxee rek war ngaa xam ne am na lu xew. Ndeye Fatou dafa yëg boppam léegi. Dama xamul lan la. Dafa changé complètement. Damay wàcc liggéey sax, du yëg ne sax wàcc naa liggéey. Te yow xam nga ni ma mel ak moom. Lu mu soxla guddi ak bëccëg maa ngi si taxaw. Kon su ma ko santee war na kaa def.
Amadou, man sa mag laa, ñoo bokk ndey ak baay.
Loolu am na.
Gis nga li ma fekk tey ci kër gi, dara neexuma ci. Waroon naa leen fekkee neneen nu dul nii. Tey nag dinaa ñëw, damaa ñëw pour waxtaan ak yow. Gis nga Ndeye Fatou, jigéen la, te jigéen matul. Gis nga ni weeni sëggee, noonu la xel mi sëggee.
Loolu yëpp am na. Li nga wax dëgg la, waaye dafa fekk ni su ma respecté woon du ma wàcc liggéey, ma ñëw ndox naan sax munuma kaa may, loolu d'accord ma ko.
Rafetul, ndax man mii di sa mag fa ma toog di sëy, jëfeewuma ko fa. Waaye am na neneen noo ko mën a régler lu dul nii.
Xamal naa leen de, lii dinaa si jóg.
Noo ciy
te dina xam ne dinaa si jóg.
Amadou.
Maa ngi yegg si biir.
Amadou, Amadou, bul def dara looy réccu ëllëg.
Baax.
Temps dafa tàng nag.
Bilaay, gis nga de. Dëkk bi daa commencé tàng booy.
Tàng ngeen mooy.
Waaw, gis nga de kay.
Mais booy, jëmmi jëm jëmet.
Ba jàmm la.
Picc mu ray gaynde toj ca bopp ba di ko fees.
Yaa ngi jommet na booy.
Ku përëm daan të nga xëy toj ci ay or.
Ah, loolu mu mën a nekkee.
Barki Demba Njaay la ma romb, yore 4x4 bu bees tàq buñ tent ba ca xol.
Macha Allah.
Waaye kii jot naa bu sacrifice mu ngi faramason.
Ah, ba li nga nekkee na.
Kii de tuuma topp na ko.
Ah, ana ci nan la ko tuuma toppee?
Kii c'est yaakaar naa moom bu ko ràmmee yuxut gémmiñ dina ko joxoon.
Ah déedéet, bàyyi leen li ngeen nekkee nag. Yéen daal ku rayantu baam rek su ne ko tuuma topp na ko. Gars yi, bàyyi leen li ngeen nekkee nag. Ana mu démb jaar na fi, gas na fi pax, jaar na fi maçon, jaay na porom boy. Bàyyi leen li ngeen nekkee nag. Pourtant barki démb lañ nekk fii di naan waaw, jàppal dina baax, jàppal dina baax. Bis bu baaxee ñu ne tuuma topp na ko wala dafa nekk sacrifice, sacrifié. Mais loolu bàyyi leen li ngeen nekkee nag. Xanaa réew mi kenn warul avance. Ah.
Ku baax, man daal xam naa laan leen. Kii nii, ah, man da jaaxal na ma, am am bee gaaw.
Ah boy, Yàlla moo wàcc ca kawam rek.
Ah.
Yërmande Yàlla moo wàcc ci kawam boy.
Ah, kon baax na, comme que yow la ñu gisee.
Naka yaa ngi baax. Nice. Dëgg wax yaa ngi def leer.
Waaw, gis nga.
Yaa ngi def nii de.
Bañ a def yaramu nen.
Ah, gis nga loolu.
Waaw, waaw.
Ah, gis nga sa doom fu mu fël.
Ah ndeysaan, dama lay xool di gis sama bopp.
Ndeysaan, loolu la Yàlla def. Sa doom daa toog say tànk.
Kontaan naa lool.
Yaa gis loolu.
Ndeysaan.
Naka affaire nag?
Waaye sant bu wér, alhamdulilah.
Waaye léegi non, dañ la soxla woon ba dañoo yoroon, dañoo soxla woon benn somme père. Boo xam ne mooy loolu de, xam nga gars yi si ma lañ yaakaar aussi mooy loolu. Te nit moom buñ la yaakaaree jiital la rek, xam nga.
Yéen daal chaque jour programme.
Waaw, Ah waaw, ni ñuy def.
xam naa ni moom nga may nar a tegal. Te lépp si Yàlla loxo lañ ko teg, xam naa.
Nu ñuy def? Faaw ñu jéem a ko teg, xam nga ni sama papa am na xaalis, faaw ma réew.
Waaye gis nga mu ngi noonu.
Waaw, noonu Waaw, yow gis nga loolu.
demee. Bëgg ci laay dox. Wax ma ñaata nga soxla rek.
Non, jox ma benn somme rek bu xaw a diis rek, boo weesu birig rek.
D'accord, d'accord. Mais instant bi nii sama compte li ci nekk bariwul. Voilà. Léegi gardez lii. Après man dinaa la virer foofu.
Waaw, waaw, léegi parce que ñun moom boo ñu liiwul moom compte bi mooy loolu. Xam nga ñun dañuy soxla somme bu diis.
D'accord, après man dinaa la virer foofu.
Waaw, defal loolu bala ma tourner après na def ma benn film.
D'accord.
Mais oto bi mën naa kaa yóbbu wala?
Non, yow tamit bàyyi li ngay def.
Non, baa ma yóbbu oto bi.
Demal nga gérer loolu rek.
Mais oto bi baa ma yóbbu ko.
Non, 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 bàyyi ko fii, dafa am course yu may dox.
Non, xam nga rek yow oto bi yow man si laa kii nii, si laa war a mën a gérer si yu bëri.
Dégg li ma la wax, bul bañ ñu meroo fii.
Eh, ça c'est ma famille. Ba sama doom ak sama jëkkër kan moo gën a jantal?
Ah, bu ma gis di xool sama.
Ah waaw, baax na, sa papa moo la dàq nag.
Waaw, daa ko paa bi de.
Papa daal yaa ngi koy jëy bàyyi ma, mais garaawul.
Waaw, baa ma bàyyi ngeen waxtaan.
Eh, wax nga rafet.
Mais si loo nekk?
Ça va.
Yaa ngi nii de.
Yaa ngi def sañse de.
Ah waaw.
Tey confinement lay nekk, doo génn kër gi de. Tey danga fi yendu.
Yow jàpp nga ni dama sañse nii pour génn.
Ah, kon génn.
Man ni ngay sañsee di ma bégal, noonu laa sañsee pour bégal.
Lii la pour man la.
Musuma génn.
Kontaanati naa.
Ah, Ndax ku yor benn, bu mat ñaar, man ñett, man ñeent, looy làmbatoo ci leneen?
ci kontaan laa dëkk. Gisoo lii.
Ah.
Ah, wax dëgg Yàlla, teral nga ma fu ne.
Man yaay sama àjjana.
Sagal nga ma fu ne tamit.
Lu ma doon wër lu nekk am naa ko.
Ah waa, jeex na, su ma ko deful damay tooñ.
Ah.
Su ma ko deful damay tooñ, yow bigal la rek moom laa war a def.
Fi nga teg sa tànk foofu la. Lépp lu ma am lu nekk rek, yéene naa la ko.
Ah, loolu neex na. Dama koy yokk point yi moom day yéeg rek mais
Instant bi sa passeport bi laa nekk. Mais gis naa ne yow moom doo nitu fi, xam nga. Yow faaw moom ma lijjanti say papier rek nga dem fee.
Papier loolu la war a def nag papa, parce que duñ war a dem dund leneen noppalu ko ak été bi nii, tàngaay bi tamit.
Yow loo bëgg maa ngi ci. Instant bi li ma lay defal loolu moo ci gën a ndaw.
Moo tax du ma la sonal di la lay dara, parce que loolu la war sama diggante ak man nag yaa ngi koy def.
Danga ma woon, danga ma woon ngor ak diine. Voilà, lépp loo xamante ne si maa ngi ko doon wër si jigéen, defal nga ma ko. Namu ma lenn ci mbedd bi. Su ma génnee dama yàkkamti pour ñibbisi ci kër gi. Saa su ma la xoolee sama xol day féex.
Loolu mooy sama wareef.
Yàlla xam na ko.
Parce que ak nouvelle génération bi, surtout ma waa tous tasar xaw ma yan.
Eh, kii de sama waa ji.
Waaw, mais le grand.
Waaw, li la la nii.
Maa ngi lay ziar de.
Di la ziar.
Naka mu lépp jàmm?
Sant ni.
Ça va bien, alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm?
Ça va, ba sonn nga si yoon.
Ça va bien? Ça va bien.
Yaa ngi cool.
Waaw, nice.
Ah, yaa ngi lekk sa xaalis.
Ah, déggal loolu. Ajul loolu yow.
Temps yi moom madame mu ngi lay toppatoo.
Waa, gis nga.
Mais sinon lépp jàmm?
Waaw, sant bi Yàlla.
Alhamdulilah.
Mais sinon?
Waaye nice.
Naka tàngaay bi?
Ñu ngi koy dund rek comme d'habitude. Comme Galsen moom gis nga li ñu fiy dund.
Waaw, noonu la de.
Loolu tey day tàng, suba mu sedd.
Waaw, gis nga.
Moo tax wér gi yaram yomb fi.
Waaw, yomb fi de, yomb fi de. Mais yaa ngi dal jàmm de saa Da nga leer.
Ah, waaw.
Ak tàngaay bi mbaa sonnoo? Am na naa.
Bàyyi moom naan. Non, metti na trop. Tàngaay bi moom mooy loolu.
Madame mi ngi koy toppatoo, gisoon ñu feeñ.
Waaw, waaw, mu ngi koy toppatoo.
Non, bu leen ma jey nag. Non, li ngeen dund nii nice na ah.
Ah waaw, gisoo tamit.
Kontaan naa trop.
La ñuy def dund àjjana.
Mais sinon?
Nice nii.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Mais chérie, xam naa maa ngi ci biir.
Ok, d'accord.
Bàyyi leen ngeen waxtaan.
D'accord, léegi léegi. Merci. Mais sinon nag?
Nice.
Yaa ngi cool.
Ça va yow? Yow yaa ngi dund de.
Ah waaw, lu ñuy def.
Waaye lii nga am nii man mënuma kaa am sama gàlle.
Àdduna lépp teraanga.
Parce que li ma gis nii sedd sama xol.
Ci lan noonu?
Mënumaa fexe ba am lii sama kër.
Ci lan?
Su ma wàccee liggéey. Sama soxna.
Waaw.
Ndox maa koy taajal sama bopp. Lu nekk maa koy defal sama bopp. Teg ma si raay bi.
Mais dinaa la xamal leen. Jigéen, boo demee bay bëgg soxna, da nga war a tànn fi nga war a dugg. Jigéen mën na bañ a baax sax, nga teg ko ci yoon ba mu baax.
Loolu am na.
Góor mooy defar jigéen. Yow yaa koy teg ci yoon, di daw ci ay bëgg-bëggam. Su ko defee di nga ko am ci anam bu mu mënti doon. Mais su fekkente ni doxuloo ci ay bëgg-bëggam, ki amul lu mu ko bañal. Gis nga li ñu doon waxtaan léegi, passeport am moo pare léegi. Pare na pour voyager. Te xam nga ni kii lu mu am mérito na ko.
Waaw, loolu dëgg la.
Voilà, jigéen da ngay topp ay bëgg-bëggam. Man loolu kese laa ko def. Moo tax instant bi nii lu ma bëgg daf ma koy defal. Gan bu ma am du ma rus. Ma nekk fi ak ma ñàkk fi nekk. Loolu laa lay dénk. Jigéen Yàllaa ko teral, ku ko teral ku nekk di nga tedd.
Sëñ bi, su ma la dagg, sama soxna bi, bañalu ma ko dara. Daa fekk ne rek jikkoom bu mu yor la. Ndax lu nekk defal naa ko ko. Dégg nga wax ci?
Mais xel du doy. Ay nit bu ngeen dee nekk, da ngeen di waxtaan. Bu ngeen dee waxtaan rek, bu yàggee dina changer ci lu bari.
Waaw, baax na, dégg naa li nga wax.
Ndax yow yaa koy mottali, jigéen matul.
Waaw, baax na, incha Allah.
Yow yaa koy mottali ci lu bari.
Waaye li nga am moom, ah, macha Allah.
En tout cas daal, li ma lay wax nii, su fekkente ni jaar nga ci yoon boobu noonu, di nga ko amee ni nga ko bëggee, ndax man defuma leneen.
Waaw, incha Allah.
Sama soxna daal, toppatoo naa ko li ci war. Fi mu toll nii, talu ma wut ñaar, talu ma wut ñett, talu ma wut ñeent.
Ah, déet nag.
Fees na palaasu ñeenteel, lu may doy beneen?
Saay.
Daa mel na sa xel ci beneen la nekk nag.
Mais bul ko def, lijjanti sa benn bi, toppatoo ko li ci war, nga am ni nga ko bëggee, moo gën.
Waaw, baax na, amul problème, dégg naa li.
Dégg nga ma bu baax.
Waaw, incha Allah.